Dimbale ma mu toog rek. Barki dem, barki dem, premier barki Seex dañoo ñëw ci biiram mu jël 10 minute moo man ko ah mu ne ma loo woote ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kenn du la ci gën. Daje bii nag xam nga wax ma saf ma kii dama amul lu moom. Yàlla dogal ma gis Babacar Ndiaye mi mu sopp ma, ma sopp ko, mu jàpp ko ngir jëm Yàlla. Te dama koy wax kii, dama naan ko ñaari géer laa am ci àddina. Yow mii defal nga ma lu ne, lu asgor defal asgor defal nga ma ko. Waaye Babacar Ndiaye dama koo bëgg ngir yaram, bëgg ko ngir teggi na. Fallou bu ma wooyee Babacar Ndiaye jotuma ko, barke Alxuraan al karim, 10 fan wala 3 weer su ma ko jotaatee ni mu lay wuyoo téléphone la sa xol di sedd ba nga fàtte lan moo taxoon dootu la woon. Muy asgor di julli di yaaram bëgg Fallou mi su wootee kokki mu jël mbuusum xaalis jox ko ko, gën ci jumaa yi, gën ci jàkk yi. Yow di nga gudd fan, di nga wér, di nga am teraanga ak te benn benn noon du mën ci yow dara. Ba toujours mu wax ma loolu, barke Alxuraan al karim. Yow ku la am teral koo am. Waaw kay, kon léegi nag yéen ngeen
Sama